Beneen ponk bi nga xamante ne aussi bëgg naa ñu ñëw ci, yaakaar naa junj naa ko sànq, mooy génnu àdduna ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Mu am lu bees tàq yu bari yoo xamante ni donc am na ci. Donc kenn umpalewul ni ki donc bërki démb ki nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye da doon jéem a da doon génn réew mi ay 23 heures. Bi muy génn réew mi, ñu interpellé ko ni ko: ah, actuellement kat mënoo génn réew mi parce que actuellement suspect nga ci meurtre ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Suspect boobu nag, li ko def mooy kenn koo xam ni da doon def live, muy sëñ Bada, ak keneen koo xam ne dafa àddu, muy Mimi. Donc wax ni moom Tarba Mbaye laale na ci mbir mi. Mais bi loolu yëpp amee, Jimbori, dañu déglu ki nga xamante ni moom moo waral kàddu yooyu yëpp, ci moom la jóge, muy Modou Lo bi nga xam ni donc mi ngi ci biir kaso bi. Ñu gën mu ngi tudd Amadou Lamine Amadou Ndaw, ñu gën ko xam ci turu Modou Lo. Moom li mu wax mooy Tarba Mbaye laale na ci mbir mi. Li tax mu laale ci mooy, te li sabab laale bi mu ci laale mooy ki nga xam ni mooy Aziz Dabala dafa yoroon li nga xam ni moom mooy vidéo lomotif Nabou Leye ak ki nga xam ni moom mooy Tarba Mbaye. Bi mu ko yoree, donc moom Aziz Dabala doon leen ci chantage. Bi mu leen ci chantage, ñoom ñuy def ñuy tëggu coup pour mën a arrêter li nga xamante ni moom mooy yooyu le chantage. Ci noonu, Jimbori, moom Modou Lo xamal nañu ni donc première intention bi, li ñu naroon njëkk a def mooy dañu tegoon dil ni moom Modou Lo dafa war a dem, donc ngeen baal ma ci kàddu gi, tëdd ak ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Bu tëddee ak Aziz Dabala, ñoom ñu am vidéo yi parce que placé woon nañ ay caméra de surveillance ci li nga xamante ni moom mooy appartement Aziz Dabala. Bu ñu amee vidéo yooyu, ñu am itam loo xamante ni moom la ñu mën a chantage ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Bi ñu waxtaanee loolu ba pare, après dañu demaat ba ci biir génn ci loolu. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Modou Lo ci kanamu enquêteurs yi, loolu la wax. Ñu génn ci loolu ne dañuy bàyyi loolu mu jàll. Mais moom Modou Lo dem na ci fi nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala fi mu ne. Bi mu fa demee aussi, ñu am altercation comme ni mu ko expliqué, mu commencé xeex ak ki nga xam ne moom mooy Aziz Dabala. Waaye tamit donc ki nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye ak Nabou Leye, ñoom ñoo jekkali Aziz Dabala. Bu ñu dégg, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo moom. Jimbori, foofu la noonu la mbiri demee. Moom Waly nag, li ko ci dugal mooy problème mu xaalis, ndax ci li ñu wax am na benn xaalis boo xam ne dañu ko waroon séddoo, mais Waly li ñu ko ci waroon cërale donc dafa ndaw, ndax 500 000 la ci kàddu yi nga xamante ni moom Modou Lo yëkkati na ko. Moom itam ñu daal di ko ciy boole boom. Leneen li nga xam ne aussi amaan na ci mooy ci kanamu l'enquêteur yi, moom Tarba Mbaye, bi ñu ko dékkee micro wala bi ñu ko laajee, nee na xamul Modou Lo, mosu ko gis. Donc lii muy wax ni ay tuuma la yoo xam ne dañ ko teg ci noddam. Mais bu ñu sukkandikoo aussi ci traçabilité Sonatel, ñoom tracé nañ, mais amul benn suspicion boo xam ne am na ci Tarba Mbaye ci jour boobu noonu bu meurtre bi am ci téléphone am. Donc kon ci côté boobu noonu am na loo xam ne setal na ko ci noonu sax, moo sabab ñu bàyyi ko mu dem, mais ñu convoqué waat ko ngir lundi mu mën a wuy ji waat. Bi loolu weesoo, avocat am, moom avocat wu ki nga xamante ni moom mooy Tarba Mbaye, wax ni dafay porter plainte ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëkkati yooyu la kàddu, en l'occurrence sëñ Bada ak ki nga xamante ni moom mooy Mimi, ak ñenn ak képp koo xam ne rek yaa ngi àddu di jëmale ci wàllu woowu, di wax ni Tarba Mbaye moom moo faat wala bokk na ci ñi faat ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Donc mbir mi actuellement foofu la toll ba suba wala ginnaaw suba lundi incha Allah Tarba Mbaye war a dem wuy ji. Moom Mimi dafa am leneen loo xam ne daf ko yokkaat ci wax ji. Dafa wax ni ki nga xam ni moom mooy Pape Mbaye dafa laale tamit ci mbir mi, te nee na jàpp na ni famille Aziz Dabala dañu bëgg a sàng sutura ki nga xam ne mooy Aziz Dabala, parce que bu ñu waxee Pape Mbaye rek, xel yëpp dafa am ci fu muy dem, mooy ci borom ñaari tur yeeg yu ni mel. Loolu yëpp tamit Mimi àdduna jëmale ci loolu lépp li nga xamante ni dégg nga ko ci procédure bi nga xamante ni actuellement am na ci mbiru ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Ban jàngat nga ci mën a def, Jimbori?
Waaw, man xam nga lan laay wax si affaire bi. Mooy dafa am wax yoo xam ni citoyen mën na ko wax. Am wax yoo xam ne justice ñoo ko war a wax. Léegi nag si ñun ñu dëkkee réew mi, bu ñu demee ba am wax yoo xam ne justice moo ko war a wax, ñun ñu koy wax. Léegi lan mooy problème bi?
Moo jaaxal ñëpp.
Xam nga justice, waxi justice ak waxi askan nekkul benn.
Déedéet.
Xam nga loolu, est-ce que?
Non.
Parce que justice, defe naa am na juge du.
Waaw, am na juge, waaw.
Am na avocat.
Avocat am na.
Am lan?
Am procureur.
Am.
Am bëri na.
Léegi lan moo tax waa Xaara tuuti, lan moo tax ñu wutal ko ay pàcc-pàcc?
greffier ak yu ni mel. Est-ce que du xoolaat ngir mu mën a jaar yoon?
Non, pour benn nit bi bu naree def loo xam ni jaarul yoon, keneen ki lànk. Gisoo li tënk avocat, li tënk juge, yaa ngi dégg? Li tënk procureur. Te yaa ngi dégg ba ci greffier beeg xaw ma naka pénitencier yeeg yooyu yëpp, kenn ku si nekk dafa am ay charte yu la tënk. Lu dëgg. Xam nga lu tax ñu def ko noonu?
Pour nit ki bu ñëwee, ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk du bokk ak sa moroom version bi ngay ñëwee ci moom. Pour mu mën a am jàmmam ak salaamam ak am aafiyaam. Loolu moo tax ñu tëddalee ko noonu. Mais léegi dama lay wax ni léegi justice justice la, du dëgg. Mais léegi ñi wax wax ji, yan casquette la ñu am?
Ci réew mi.
Ci Tarba Mbaye laa wax de. Ci Tarba Mbaye. Li ñu wax ñi ñëw ni Tarba moo jël bakkanu Aziz. Am na vidéo, am na lii, am na laa, du dëgg. Ñooñu laa wax, ñi wax wax ji. Ban casquette lañ am?
Ay influenceur lañ leen mën a tuddee ah. Lan lañ leen mën a tuddee?
Serigne Bada ñaata casquette la la fi wan? Lan la déparé?
Bëri na moom.
Non, xaaral, lan la déparé? Du woon influenceur de. Bi nga koy xam. Lan la déparé?
Mooy sëriñ yi di nekk.
Sëriñ mu mujj ci.
Influenceur.
Léegi kon léegi bi mu njëkkee génn lim la wax. Bi mu génnaatee lim la wax. Casquette yu bari yooyu moo tax man munuma déglu ay waxam. Man même bu dee ay waxam waxaabul na, damay xaar justice man.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, du ma gis ndox di tiim, du dëgg. Moo tax Serigne Bada féete noonu. Mami, ban problème la am ak Tarba Mbaye? Tamit.
Moom la ñëpp di laaj.
Xaara xaara, ñun xamuñu ko. Xamuñu ko, mais daal xam nga lu ñu xam ñun. Affaire Aziz Dabala. Léegi damay waxtaan rek ak yow. Est-ce que man ja, est-ce que war na mën am un an?
Ci procédure pénale bi.
Waaw, bu fekkee Waaw.
Procédure judiciaire bi. Jàpp ma ko.
Waaw.
Dafa yàgg nag.
Waaw, léegi. Ma ni man nag lenn rek moo ub sama bopp, bëggoon ku ma ci dimbale.
Mooy lan?
Ni at système bi àdduna bi di doxee nii. Mooy système numérique bi nga xam ne àdduna bi mi ngi ciy dox. Damay laaj ba xam ñun ñu ngi ciy dox.
Ndax Sénégal ñu ngi ciy dox?
Waaw.
Ah, ñu ciy dox bu baax nag, Jimbori.
Waaw koy, bu dee ñu ngi ciy dox. Bu dee ñi def crime bi am nañ carte d'identité. Am nañ empreinte.
Waaw.
Léegi amul luy dugg saytu ba xam sa empreinte laal na fii wala laal na fee.
Ankay.
Ah.
Ankay.
Waa léegi kon lu tax mu def un an?
Lu tax mu def un an?
Non, dama ni bu doon tubaab yi la. Seen sa fi nga laal, sa loxo fi mu laal, li nga raxasu paaka beeg fi nga laal nit keeg yooyu yëpp sotti na bu yàgg.
Waaw, mais dafay am mort yoo xam ne nag du am benn trace. Du am benn trace. Est-ce que xam nga ne maanaam procédure judiciaire mun na dem ay at at at.
Waaw, mun na dem ay, non, xaar xaar, mun na dem ay at at, mais dama ni, xam nga tey man lan laa ragal ci coow lii. Dama ne woon sax duma si waxati. Xam nga mooy lan? Ni ko askan bi yanoo, parce que biñ nee bëri rek askan bi dañoo jël problème bi commencé ko àtte.
Waaw.
Booy, est-ce que xam nga procureur mën na laa jàpp ci waxu askan bi? Xam nga loolu?
Est-ce que nekkul looloo arrivé Tarba Mbaye?
Non, xaw ma de, xam nga man du ma juge.
Waaw, parce que Tarba Mbaye nekkul juge moo nekkul dañoo entendre kële mu wax, maanaam kaddu yi mi mu yëkkati ak sëñ Bada moo tax ñu entendre ki nga xam ne woo ko.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti, Dinaa ñëw ci loolu. Ma ne am na loo xam ne bu ko askan bi yëpp doon wax, procureur daf laa war a woo. Mun na la woo pour sa sécurité. Pour ñu laaj la mu leer, mu moom sax moo lay dimbale ni laale woo ci mu jeex. Du dëgg. Mais dama ne tey boo yi nekk ci kaso bi, Tarba Mbaye ndax milliardaire la?
Déedéet.
Ndax wayam dafa mel ni, ndax Tarba daa mel ni Wally Seck?
Déedéet.
Tarba xale la buy doog a commencé. Musique bi mu nekk sax toju ko. Du dëgg. Ba pare du milliardaire ba war a mën a téye ay nit, téye seen gémmiñ, di leen financer pour ñu bañ a wax ci lu mu def. Loolu laa foog am amul capacité boobu.
Amul doole bu toll noonu.
Non, dama def ne amu ko. Léegi un an ferme, ndax ñoom mën nañ koo muñ gis ku ci bokk di doxi soxlaam te tudduñu seen tur? Lu tax ñu toog ba tey tudd? Bu dee tudd nañ. Lu tax? Man daal acte yooyu bu doon dafa leer sama bopp, am na beneen façon waxin bu xam ni dama koy wax. Mais dama ne li ñuy wax nii bu doon dëgg la, nan la ko Tarba di dundee?
Loolay question bi, Jimbori, nan la ko Tarba di dundee?
Ma ne li ñuy wax nii, dama laa wax bu doon dëgg la nii, nan la ko Tarba di dundee? Nan la ko ay mbokkam di dundee?
Loolu
Ba pare kon lan lay doon?
Nan lay doon ak kàddu yi mu doon yëkkati gannaaw bi Aziz dëddoo Ak relation bi nga xam ne amoon na ko Aziz, yooyu yëpp buñ ko tegee.
Jàmbaar.
Lii bu doon dëgg la.
Jàmbaar, xam nga tey bi Aziz dëddoo duniyaa ba léegi. Aziz, man wax naa la ne xoola, mu yàgg mu yeex day leer. Képp ku ci laal, dina leer, dina leer. Néew bi si boppam mën na léegi mooy doxal sax boppam, parce que ñun ñi doon xeex dañoo mujjee sax lâché di toog di xoole. Parce que pexe lañ amatut.
Si.
Bu ñu sañoon mu leer. Mais ñun nag duñ jël nit naan la yaa ka def.
Waaw.
Te mu nekk ci loxo justice.
Tuuma la de.
Defe naa loolu moom kenn du ko def ba pare nga génn nit rek am nga génn ba pare ñuy wax wax ji kenn nekkul ci dëkk bi, ñoom ñëpp ci biti lañ nekk.
Waaw, surtout loolu.
Léegi nan la Sénégal rek ngay gis nit ko xam ni ci biti la nekk. Tekkiwul dara di taal réew mi.
Di taal réew mi parce que.
Waaw, mel ni yow. Xoola ñooñu noonu di wax wax ji. Dayo dayo, xam nga dayo. Amuñu benn dayo laa wax.
Kenn xamu leen.
Non, dayo boo xam ni dañ koy am seen wax mën a def effet. Amu fi. Pourquoi seen wax def effet?
Parce que Fa ñu laal la nag.
commencé di def effet.
Te ndaw ji nee na bi muy nekk Sénégal xam na lii yëpp, mais dañu day bàyyi ba génn réew mi doo koo wax. Loolu nag day wane ni parce que nit boo nekkee ci dëgg waroo xaar pour génn pour mun a wax dara.
Non, ma wax la dara. Xam nga, ma wax la dara. Xamu ci dara. Dafa war a wax ni wax nañ ma lii lépp, dara xamu ko ci. Dafa war a wax ni wax nañ ma lii lépp, mais man ba tey dama wóolu justice su Sénégal quoi. Ak enquêteur yi, xam nga lu tax? Am na maître Babacar Seye bi mu fi génnee àddina. Balaa ñi doon def affaire bi di dugg Gàmbi, jàpp nañ leen ñoom ñëpp. Kon xarañte boobu nekk ci suñuy enquêteur ak suñu police ak suñu gendarmerie. Defe naa ne ak léegi technologie ni mu yokkoo nii.
xarala yu
Defe naa ne daal jaay daal li ñuy def ñoom duñ ñu ko wax, mais ñun tee ñoo war a tee ñoo wax li ñu war a wax.
Waaw.
Te bàyyi justice mu def li mu war a def.
Te noppi.
Du dëgg.
Te bu ñu.
Waaw, mais da ngay gis ku toog di wut ay vie. Xam nga taal laay fam. Nit ña dugg fa, ñii di commentaire. Jimbooree ko kil, jimbooree tër. Jimbooree rendi, jimbooree kii, jimbooree kaa. Xam nga jël benn nit rek. Comme ni ñu jëlee nii Tarba. Tarba, man bu doon maay gel bi, ma dem ba am ci information bu leer. Damay dem ki yor dossier bi jox ko ko.
Waaw, waaye loolu mooy li mooy yoon sax, Jimbori.
Ba pare ma wax la dara. Ñooñu di wax ci biti comme waxu Tarba Mbaye yeeg di taqal ak yooyu. Est-ce que xam nga ñooñu respecté wuñu réew mi? Te seen wàll ci réew mi jël nañ ko. Xoola nit boo demee ba génn sam réew, di utee noo taalee dëkk ba, sa wàll nekkatu fi.
Nekkatu fi, nekkatu fi de.
Mais man mii nga xam ne maa ngi bëgg sama wàll ñoŋ. Yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg sa wàllu ñoŋ. Defe naa ne di nga ko ñoŋal ba lépp luy taal dëkk bi doo ko nangu.
Déedéet.
Du dëgg.
Déedéet.
Mais ñun dañuy fekk ñu xam ne tekkiwuñ dara. Dara ni man lañ mel rek. Man daal damaa bëgg ñuy wax wax ji nga jox ma ban casquette lañ am.
Amuñu benn casquette.
Ma argumentaire la wax ji.
Amuñu benn casquette de.
Xoola xam nga man lan moo téye sama chronique nii? Ñi wax wax ji moo tax.
Moo tax bëggoo cee àddu.
Non, moo téye suma xel. Parce que léeg-léeg hadis yi sax, hadisul alxuraan yi. Dañ lay wax ni kan moo ko soloo.
Kan moo ko solo, waaw.
Nga ne imaam Muslim, imaam Busayri wala nangam. Mais ñii su ma la laajee kan moo soloo seen wax yi, mooy ay lan, ay ñoo xam ne fenkat lañ. Waxal.
Mais tuuma yi rëy na de, Jimbori.
Booy tuuma yi même bu rëyee ba pare, est-ce que xam nga fenkat waxam day jub?
Waaw. Dafa
Ba pare seen wax yi ñu wax. Soo dul boroom xel muy naaj. Xanaa am loo rëy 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 xel. Justice moom da nga koy déglu quoi.
Waaw.
Mais sa xel nag mun na rëcc di dem fii di dem fee. Mais il faut fu mu toll ni lu coow li bëri bëri, il faut ñun ñu déglu justice.
Déglu justice.
Te Aziz Dabala. Chaque jour ma wax la ne la Aziz Dabala koo képp ko xam ni dangaa xool deeyam naqariwu la, doo jullit.
Déedéet.
Ba pare Aziz Dabala dama lay wax ne la fa mu dëkk nee, est-ce que xam nga lu taxoon mu dëkk fa?
Lan moo taxoon?
Yaakaar ni réew mi sécurité ngi fi, kenn sañul fekk kenn fenn di ko def lu ko naqari, ndax boo ko defee gendarmerie bu la jàppee wala police bu la jàppee dina la teg nangam nangam lu metti. Léegi moo taxoon mu dëkk fa, mais bu ko leeroon ni foofu mu dëkk sécurité du bu génnee àdduna comme anam bii, yaa ngi dégg, ñooñu duñ leen lijjanti, du fa dëkk. Yow mii doo doxantu, man du ma doxi.
Déedéet.
Du dëgg. Mais ñun ñii ñëpp Soo gisee ñuy dox, ñuy dindi ci impôt yi di fay sécurité bi, mooy police, gendarmerie, ñi nga xam ne ñoom ñoo amee dëkk bi di tax ñun ñuy am jàmm. Mais Sénégal nag, ñàkk jàmm gi dafa am ñu ko indi, dafa am ay façon nit ñu kon ñu ko indi. Xam nga mooy ñan?
Mooy ñan?
Léeg-léeg da ngay gis nit naan la benn police laa yoxosu dóor ko.
Waaw, di ko ndamoo.
Yaa ngi koy dégg?
Waaw.
Nga dégg benn gendarme la moo ma doon dàq, ma mbiij ne ko non, bul ma fontoo, nga dem sa yoon. Yow ñooñu yow la ñuy dimbali. Xoolal ni ñuy taxawee ci naaj bi.
Wallaahi.
Xoolal ni ñuy contrôler kiy dugg, kiy génn. Kan moo yor këyit, ndax criminel dugg na fi, criminel dugg fi. Ñooñu di la dimbali, yow nga naan yaa leen dóor kurpañ di ko bàkkoo.
Di ko ndamoo.
Ba pare réew mi, ma waxaat la benn affaire. Dafa am ñoo xam ne da ngay gis sax ku naan la man maa dama doon gàddu ay forot di ko fi dugal.
Waaw.
Kenn mënalu ma dara. Bu ëllëgee mu naan sama doom amul liggéey, li nga doon dugal noonu.
Waaw.
Usines yi di tëj moo répété si sa doom du am liggéey.
Du am liggéey.
Léegi da ngay gis ko xam ne wax dëgg Yàlla day rey nit, ngeen koy invité. Ak kuy nettali nu ñuy reyee nit, ñu ngi koy invité mu di ko wax ci penc bi.
Muy bëri fii nag.
Ak ku xam reykatu nit, ñu koy invité. Ak ponkal mu tol ni yaayam war a sëy di bàkkoo man duma sëy, ñu koy invité. Wax dëgg Yàlla, ak ponkal mu ne jëm war a yor ñeenti jabar be mun yorul sax benn. Di digle nu ñuy taxawaaloo. Boobu dëkk nag, dama lay wax benn affaire, fi mu jëm du baax. Ba pare bu njëkkoon, bu nit musaana jël bakkanu nit, nga bokk ci famille, famille boobu yépp dañuy am gàcc.
Wallaahi azim.
Mais léegi nag da ngay gis ko xam day rey nit di ko bàkkoo. Ba pare man leen bu ma doon ñaan président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ak ministre bi res justice, lenn dong laa am fu ma toog yi di leen ko ñaan.
Mooy lan?
Te ma jàng ko ci problème mu Aziz Dabala.
Mooy lan?
Ku sàcc ginaar, ku sàcc ban, ku xeex, ku xaañ nit xeer, yaa ngi dégg, ak ku rey nit, ñoom ñëpp ñu boole leen benn place. Damaa bëggoon ñi rey nit ñu leen ber à part.
Criminel yi si côté Ñee si côté.
ñu ber leen à part. Parce que tey ki def, ki nar a def 10 ans, bu gisee kuy def 3 mois, da koy yóbbante ay wax.
Waaw.
Wax yooyu, borom gémmiñ gu naaj du wax jàmm.
Du wax jàmm de, déedéet.
Du dëgg.
Gi naaj moom du wax jàmm.
Kaso Dama lay wax benn affaire, jàmbaar doo nga ko mën a dékku ni pat.
Wallaahi.
Dëgg la wala du dëgg?
Loolu moo am.
Mais bëri na ñoo xam ne bu ñu demee kaso dañ naan comme sama gaayaa ngay naan ataaya, dinaa wax lu leen di teree bu ñu suukaree suukar sa du saf.
Du saf.
Booy bi nee na moo njëkk a commencé xeex bi, du noonu?
Waaw, ñee ñëw yeggali.
Waa nee ko moom lañ doon wër nag kon.
Kon cooli jeex na.
Yow criminel nga. Comme nangu nga ni yaa commencé xeex bi. Yow criminel nga di.
Moom nee na maa mais du man kese, loolu la wax.
Déedéet, waaw, mais moom na jàpp boppam ba pare rek. Léegi dama lay wax ba pare.
Waaw.
Criminel, ñaata façon criminel moo am, xam nga ko?
Ñaata façon criminel moo am?
Ki yëg criminel la.
Ki yëg.
Bi ñuy rey, waaw. Nga yëg bañ a wax. Loo doon?
Complice nga.
Criminel nga, bul ko wax sax complice.
Criminel nga kon.
Waxa rek. Waaw, léegi nga ànd ci te defoo, yaa ngi dégg, criminel nga. Nga commencé ñu jekkali, criminel nga, benn ngeen rek.
Yéen a yam àtte.
Waaw.
Mais cas bi, xam nga Jimbori, cas bi lan moo tax mu gën a garaaw?
Du dëgg.
Xam nga y a une différence entre meurtre ak assassinat.
Waaw.
Xam nga meurtre mooy loo xamante ni man ak yow par exemple, wala man may xeex ak yow, jekki-jekki seytaane dugg ma, ma rey ko. Même bu ma jëlul intention bi.
Waaw.
Assassinat nag mooy man ma préparé wu sama kër ni tey damay dem, damay dem ci diw, damay dem jëli bakkanu diw, loolay assassinat. Te ñoom ñaar seen période benn, assassinat mooy gën a diis que meurtre. Te mbir mi gëm nañ ni ci cadre boobu la gën a jëm. Est-ce que gisoo ni kon, c'est-à-dire mbir mi dina gën a garaaw ci ñi nga xamante ni peut-être ñu ngi leen ciy tudd, wala ci ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo def lu ni mel ci mboor yi?
Waaw, dama lay wax benn affaire. Xam nga tey man tey su ma leen gisoon, benn question rek laa am. Lu tax ñu rey ko? Lan moo tax ñu rey ko ñoom?
Ah, Modou Lo de nee na Aziz Dabala dafa yoroon vidéo le motifu Nabou Leye ak ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye di leen ci chantage.
Waaw. Non, léegi su ma ko gisoon, xam nga lan laa koy laaj? Lu tax mu dem? Moom dañoo yoroon vidéo am moom. Moom vidéo am lañu yoroon.
Déedéet.
Lu ko tax a dem?
Loolu mooy liggéeyam.
Loolu mooy liggéeyam. Kon moom moo gën a bon. Du dëgg? Xoola ki nga xam ne boo ko santee daal mu def. Ki jël bakkan, kooku moo gën a bon kii santaane.
Yamuñu nga yaakaar.
Yamuñu de, parce que kii santaane sax am na lu muy sóor. Du dëgg? Mais damay wax benn affaire. Gis nga problème Aziz Dabala bi. Ñun askan bi ñooy taxaw dimbale justice.
Nan la ñu mën a dimbalee justice?
Xam nga nan lañ ko war a dimbalee? Ñenn ñiy wax li nga xam ni day yàq, ñu bañ leen déglu.
Non, mais nopp moom amul kubéer, Jimbori.
Waa, nopp amul kubéer, mais gémmiñ am na kubéer.
Xam nga lan laa jàpp ni mooy solution bi.
Waaw.
Mooy ñii di wax, di ci àddu ci anam bu négatif.
Waaw. Waaw.
Justice woo leen.
Non, man Déggoo ma, man tey su ma yore woon justice, ñooñu ñëpp dama leen woo tëj leen.
Jàpp leen. Waaw, parce que loolu tamit loolu mooy régler cas.
Non, ba pare xam nga man la moo ma jaaxal. Tarba Mbaye moom ban yambare la am ba ñooñu xool ko di tudd turam naan ko di ko jiiñu ray. Xoola, même bu loolu amee justice moo ko war a def.
Waaw.
Mais pourquoi ñooñu am fit te duñu justice? Kenn fayu leen, kenn jëlu leen ci bureau. État liggéeyu luñ état, justice néew leen xoolal leen ma ñu am fitu tànn Tarba rek di ko wax loolu.
Mais Jimbori, li jaaxal tamit ñu bari mooy silence su Tarba Mbaye boobu ak léegi dégguñu Tarba Mbaye yéy ci yàbbi si.
Waaw.
Beneen bi mooy le fait que mu bëgg a génn réew mi, loolu itam dafa semer doute ci Sénégalais yu bari, Jimbori.
Waaw.
Waaw, waxu ci boobu ba léegi. Gisoo, est-ce que gisoo ne Tarba Mbaye waroon na ci mën a addu, waroon na ci mën a wax?
Waaw.
Ndax tuuma lu doy nii bu ñu ko jëlee teg ko ci sa ndodd, yaakaar naa war ngaa mën a layal sa bopp.
Waaw.
Layalul boppam, non seulement adduwul, waxu ci, ba pare mu bëggoon génn réew mi, loolu itam tax na Sénégalais yu bari di.
Xam nga man am na benn source bu ma am.
Waaw.
Boo xam ne ñu ne woowuñ ko looy lii.
Tarba Mbaye.
Waaw.
Non, lii lañ ko woowee.
Waaw, xaar xaar xaar, am na ku ma wax loolu. Léegi Tarba boo ko gisee, nga laaj ko lan lañ ko woowee.
Parce que avocat am, xam nga nit bu ñu ko woowee interroger ko.
Waaw.
La plupart moom nit ki du wax. Mais avocat am moom mooy génn.
Waaw.
Avocat am monsieur Fall moom moo génn wax lu ni mel.
Waaw.
Ni nañu ko déglu ci mbiru meurtre bi nga xam ne dañu ko surtout parce que suspect la ñu ko tuddee. Suspect mooy par exemple ñun ñëpp toog nañ fenn. Jimbori, sa téléphone réer. Nga suspecté ma ni ma yow jàpp naa ne yaa jël sama téléphone. Ça ne veut pas dire que maa ko jël. Parce que pour leeral sénégalais yi, ba tey ki nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye mi ngi ak présomption d'innocence, présomption d'innocence am. Ba tey laala, c'est-à-dire waxuñu ni moom moo def mbir mi. Comprendre nga, mais suspect la. Suspect bi nag li tax mu nekk suspect mooy dafa am kenn ku bokk ci mbir bi koo xam ne da ko see tudd. Loolu moo tax Tarba Mbaye nekk suspect. Yaa ci loolu lañ ko woowee. Maître Fall ni déglu nañ ko moom Tarba Mbaye, mu ni xamul waa ji. Mosu ko gis, li muy wax ni yëpp ay nar la. Maître Fall dem na ba ni donc day porter plainte képp koo xam ne yaa ngi àddu jëm ci mbir mi. Kon mooy wane ne rek biñ koy woo ci lii lañ ko woowee.
Waaw, mais dama ne xam nga buñ ko woowee ci mbir mi tamit man daf may xaw a jaaxal quoi.
Ndax lan?
Xam nga man ñun ñii ñëpp ci influenceur yooyu di influencer influenceur lu ci lañ déggee mbir mi. Man damay wax ni lu tax woowuñu ko lu dul déggee ko ci ñee woo ko.
Parce que Modou Lo mi wax wax ji.
Waaw.
Amul possibilité pour wax ko waa justice parce que boobu ak léegi taxawul ci kanamu l'enquêteur yi. Moo tax amul possibilité pour wax. Sëñ Bada ci ni ñu waxee noonu la demee, mu daal di ko koy yóbbante. Xëy na bu doon maanaam déglu nañ ko ci bu yàgg, maanaam procédure bi ni mu waroon demee demee na wala gaawoon na, xëy na du egg ci penc mi. Boobaa enquêteurs yi ñoo koy laaj moom mu àddu loo xamante ni moo ko animé. Parce que est-ce que ñoom la ko war a wax? Bu amee lu mu war a wax, est-ce que sëñ Bada la ko war a wax? Est-ce que nekkul justice la ko war a wax?
Waaw, léegi xam nga man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla, cas bu demee ba askan yore ko di ko àtte, dañ kaa war a bu loxo bu nekkee ci loxo askan rek day bu loxo bu nekkee ci loxo askan rek day doy waar. Parce que am na leneen lu mu mën a jur.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Léegi ndax ñi yore affaire bi xamuñu woon ni lii nekk ci loxo askan wi nañ ko gaaw poqar ci seen loxo ba nga xam ne dañ koy gaawal ba nga xam ne ñii ñu woo ñoom ñoo leen di woowal seen bopp te ñun Te du booy ñoo koy wax nit di woo nit.
Surtout loolu. Surtout loolu.
Loolu laa wax quoi.
Surtout loolu.
Man daal bu ma sañoon nii ñu gaawal ko. Wax dëgg Yàlla, parce que fi mu jëm nii ak wax ji fi nekk nii, wax ji daal gën a. Mais dafa am yoo xam ne duñ ko lijjanti ci pencum réew.
Déedéet, déedéet.
Dañ ko war a lijjanti ci roq bi.
Waaw.
Bu ñu demee ba li ñu war a lijjanti ci roq bi ñu koy lijjanti ci penc mi. Kon dafa am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy tiit ba pare dañuy nekk ci danger.
Dañuy nekk ci danger.
Loolu laa jàpp quoi.
Dañuy nekk ci danger.
Waaw, parce que am na loo xam ne. Mais ñun tamit ñun ñooy na loo xam ne boo ko yëgee du waxu penc bi. Nga bañ koo yóbbu ci penc bi.
Waaw.
Mais ñu ko indi ci penc bii pour yokk seen crédibilité.
Waaw. Mais Am vie ba yàq Waaye imagine toi nga am vie yokk sa crédibilité.
Kese. Loolu la quoi.
Dégg, c'est-à-dire nga yàq crédit, am vie yokk sa crédibilité. Dégg, c'est-à-dire nga yàq crédibilité keneen, c'est-à-dire nga yàq image yu nit, yàq carrière nit. Loolu tamit est-ce que Jimbori tamit jar na ko itam?
Waaw, mais non, ñiy wax ni xam nga ma wax la benn affaire. Xam nga mbaam xuux, xam nga ko?
Mbaam xuux, waaw.
Waaw,
Xam naa mbaam xuux bu baax.
Dafa salte de nga ko dafa salte.
Non, ci lekk na mag yooyu noonu, waaw.
Waaw, est-ce que xam nga moom xamul set, xamul salte, xamu ko.
Moom mbaam.
Waaw.
Mun leen ràññatle.
Moo tax saltewul de. Daf koo xamul, xamul set, xamul li ngay wax nii, xamuñu ci dara. Ah, bu ñu xam nga information ni nga ko déggee ak ni nga koy traité, bu fekkee Yàlla def na la nga nekk nit, am na loo xam ne doo ko indi.
Déedéet.
Nañ jàpp ni ñooñu li ma la wax léegi. Jikko yooyu dafa nekk ci ñoom rek.
Doy na waar de.
Wax dëgg Yàlla.
En tout cas
parce que man daal, man moom du ma gis sama moroom. Su ma gisoon ci yow dara lu xam ni dafa concerner justice, bu subaa damay taal sama moto dem justice boole ji la.
Boole la.
Pour ñu lijjanti ko.
Bu dee nag, bu dee lijjanti mbir mi moo la tax a jóg.
Waaw, mais du ma dem ci réseaux sociaux bi di wax. Kon man dama am lu ma ci bëgg.
Ba pare génn réew mi nag.
Mais waaw, dafa am lu ma ci bëgg. Mais rek réew mi réglé ñoruma.
Déedéet.
Ñee réew mi réglé ñoru leen. Bu ñu sañoon réew mi yëpp yàqu. Parce que seen àdduna dafa mel ni ñoom yaakaaratuñ ci dara.
Ah.
Loolu la quoi.
Mais ku yebu tiit de, Jimbori.
Non, bul tiit de. Nit ñi, il est temps pour ñu waxtaan. Parce que day ñii di live nekk international fële di saaga réew mi, di xas réew mi, di xas justice su réew mi, di xas président réew mi ak yépp, du dëgg. Parce que ki wax wax ji, li muy wax président bi fi nekk ak premier. Bu waxee ci justice dara war nga ko gëm. Parce que musul wax lu rafet. Du dëgg. Jàpp ay jigéen tamit di ci wax lu ñaaw. Te nga yor jabar, yor sœur, yor keneen ak keneen, du dëgg. Ku jigéen ki tamit li muy wax boo ko dégloo xam ni waxu dof la. Ñoom Aadama ak Awa lañ rek. Yu ay Seex lañ. Léegi ñooñu noonu ñun ñoo war a xool ni ñuy def parce que dafa am ay ñu nekk ci biir dëkk ñooñu ñëpp.
Waaw.
Parce que tey dafa am ay borom alal yoo xam ni ñooy jëndal ñooñu portable. Ñoo leen di wéef, ñoo leen di jox. Yow miy wax lu baax mënuñu ci yow ñaar dërëm. Man nit woo na ma ba taay di ma jéem a wax loolu ñaaw, ma ne ko defuma ko.
Si.
Du dëgg.
Ful la am dignité.
De non, do man du ma nit yooyu. Wax dëgg Yàlla, mais ma ñëw toog fii di la waxal loo xam ni wax ji dañ maa fay. May wax lu ñaaw, non, jamais du ma ko def. Su ma munta waxati lu rafet, Yàlla bu ma ñëw. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy wax bi quoi.
En tout cas doy na waar. Te itam képp ku ciy wax na xam li mu ciy wax parce que mbir la boo xamante ni donc mi ngi ci
Non, jiiñaatee. Xoola, jiiñaatee loolu moo warul.
Waaw.
Ba pare ñoom ni ñu ko waxee dafa ñaaw, dañoo jëlaat femme bi. Xam nga di ko naan diwa ko tëdde, diw la ko lii laa. Déedéet, ñun soxlawuñu loolu ma wala dara. Xoola, man de man ci ñuy xeex affaire Aziz, dama ni benn bis wax naa ko, bu Ayda bàyyi woon moo da bàyyi ñëpp bàyyi. Du ma bàyyi. Mais bëgg naa nag mu leeree beneen anam bu dul bii.
Bu dul bii, exactement.
Xam nga déjà ñoom dimbalewuñu néew bi, dimbalewuñu justice, dimbalewuñu kenn.
Déedéet.
Dañuy yàq deru néew bi naan dafa yor vidéo di chantage. Yaa ngi yàq deru néew bi.
di Chantage di Wax ci lu ne.
Wax rek yaa ngi chantage. Di yàq deru néew.
Mi Yegg na si tey ci benn laay bu ma si daan ba wax ay waxu borom ñaari tuy tudd ci Pambaay ak yooyu yëpp nekkul ay image yoo xam ne
Waaw, man xam ay waxi Pambaay ñun waxuñu ko, waxi kiray la ñu soxla. Wax dëgg Yàlla.
Loolu yëpp Àdduna ci wax nañu mi ngi ci biir mbir mi. En tout cas mbir la boo xamante ni bëri na ay révélation yoo xamante ni am na ci, mais ku ciy àddu rek na xam ni mu ciy àddoo, ndax ki nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye ba tey mi ngay présomption d'innocence am, nekkul dañ ko téye nii, c'est-à-dire moom mbir mi laal na ci wala
Man daal ku laal ak ku laalul yëpp damay toog ba justice ne ma diw laal.
ba justice Tranché, exactement.
Wax dëgg mais du ma ñëw fii di laalal ay nit, non, du ma laalal kenn.
Yaakaar naa nag mooy En tout cas loolu la. En tout cas am na solo te itam mbir la boo xam ne daal kenn ku ne yaa ngi ciy àddu, Jimbori. Espérons que rek justice dina accélérer vu ni mu demee nii ak sénégalais yi ni ñu ko jëlee. Sinon rek donc dina dem ba toll foo xamante ne xëy na dina xaw a dégénérer. Donc mu am solo bu baax. Jimbori, kontaan nañ bu baax àndoon ak yow ci bile waxtaan. Bëgguñu ko woon dagg, mais temps bi ñu cërale woon moom moo jeex. Donc maa ngi lay jaajëfal. Chaque fois mbégte lay doon may ànd ak yow ci bile plateau. Mais Jimbori, laataa ñuy tàggatoo, dama am benn message boo xam ne Jimbori, ñun fi ñu bokk dëkk, man ak yow, ñoo ma ko yóbbante, muy waa Diamaguène Sicap Mbao. Yaakaar naa miin nga cimetière u Sicap Mbao yi, cimetière u Diamaguène Sicap Mbao, benn armeer la ñu am. Te armeer bi ñu am nag ay at a ngi nii, Jimbori, maanaam pour ñu mën a denc nit sax da ngay gis ne dañuy gas fi nit nekk pour mën ko fa def. Dama mënatuñ fa denc kenn, c'est impraticable. Donc bu demee ba armeer nag toll foofu, Jimbori, war nañ mën a lancer message état du Sénégal ngir ñu bàyyiwaat xel ñi nga xamante ne mooy waa Diamaguène Sicap Mbao. Parce que fii ñu toll nii tey, ay nit di génn àdduna doo am foo leen denc ak fii réew mi toll, yaakaar naa loolu war nañ ko mën a dépasser. Donc ñu leen di ñaan encore une fois, donc bu dee mun nañu daggal li nga xamante ni moom mooy armeer ci forêt classée de Mbao bi nga xamante ni mi ngi fi, muy ñaay bi dend ak cimetière Batalo Joola, ñu defal ñu ko, parce que Askanu Diamaguène Sicap Mbao soxla nañu ko. Jimbori, ñun déjà présent dafa am ñaar yu ñu sekk. Autoroute à péage dañoo féete ndeyjoor, terre bi féete ñu càmmoñ. Déjà moom tënk nañu. Donc loolu nag buñ ci boolee di am ay jafe-jafe, rawatina nag foo xamante ni c'est-à-dire ñi tëdd foofu la ñu war a tëdd, yaakaar naa plaidoirie la boo xam ni état du Sénégal war nañ ko mën a dégg. Donc ñu ciy interpellé waat ki nga xamante ni moom mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye, interpellé ci le premier Ousmane Sonko, mais tamit interpellé ci bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy le ministre de l'environnement. Te tamit am nañ yaakaar ci nguur gi fi ne, parce que nguur yi fi jaar yëpp donc yëgoon nañ problème mu Diamaguène Sicap Mbao, mais amul nuñ ci àddoo wala adduñu niñ ci war a àddoo wala jëluñ ci matukaay yu war. Donc bii nag jàpp nañ ni ñi fi nekk donc dinañ ko def. Donc ñu ngi leen lancé waat appel te le 4 janvier sax incha allah Jimbori la ñu war a def li nga xam ne moom mooy désherbage, dem ci armée yi bay ko, defaraat ko ba mu gën a ñoñ. Loolu mooy message bi nga xamante ni waa Diamaguène Sicap Mbao yónni woon nañu ma ko, ni ma boo demee nag ñu waxal lu ni mel, ñu jàppale ñu utal ñu ay armeer yu bees. Bu ñu demee ba nga xamante ni sareetu suuf day jóge fële ci biti, sareetu suuf ñu tibb suuf ci biti indi ko ci biir armeer yi ngir mën a denc nit. Kon Jimbori yaa problème.
Doy na waar.
Mi ngi noonu.
Non, yàgg na si moom, armeel yi yàgg na foofu. Daaw sax bokkoon naa ci man mii ñu doon jàllale message yeeg yooyu yëpp. Xam nga, ba pare problème boobu daf faa yàgg trop. Ba pare kenn àdduwu ci. Xam nga, nañ ñu jàppale ngir Yàlla ak yonent bi, defal ñu loolu, parce que ay ati at a ngi nii ñu ciy topp. Wax dëgg Yàlla, mais comme nguur gu bees gi ñëw na, damaa yaakaaroon ni wax dëgg Yàlla dinañ jublu ci armel yooyu. Te yaakaar naa ni dinañ ci jublu. Incha allah nañ ci jublu.
Incha allah Ah, espérons. Ah, Yàlla baax na. En tout cas loolu mooy plaidoirie bi ñu jàllale woon ko, donc di espérer dinañ ci jot bu baax. Mais Jimbori, kontaan noonu nañ. Ma bàyyi la nga dig daje.
Jàllaleel ma lii.
Donc ma bàyyi la donc di leen yëgal tamit événement bu mag boo xamante ni incha allahu rabbi war na am ci le 26 décembre. Ki kay def nag du kenn ku dul donc Momo Dieng. Mi ngi ko tuddee nag Samp Tour. Yaakaar naa nag ay tour la yoo xamante ni donc da koy def ci réew yu wuute, mais bii nag waa Paris ñoom ñoo aaye. Le 26 décembre la incha allah foofu sa Paris. Donc di leen ko bàyyiloo xel ci salle bi nga xamante ne mi ngi tudd Place de Villiers. Donc foofu la événement bi di amee. Momo Dieng di ko def, nekk quelqu'un boo xam ne yaakaar naa ci réewum Sénégal ci wàllu musique am na tolluwaay boo xam ne am na ko ci. Donc waa Paris, xaar leen Momo Dieng ce 26 décembre mu defal leen show boo xamante ni donc show bi inédit lay ne. Yaakaar naa dinañu wutal visa man ak yow ñu dem ci boobu la show incha allah.
Non, Amzo moo koy def.
Amzo moom moo ko organisé. Ki nga xamante ni donc moom mooy Amzo Jéeri Ngone Prod, moom moo ko def ak ki nga xam ne moom mooy Mols. Ñoom ñoo tëgg événement boobu noonu. Tëggal ko ki nga xamante ni moom mooy Momo Dieng foofu ca Paris le 26 décembre incha allah.
Comme ni nga ko waxee rek. Nit ñi daal nañ fa dem, wax dëgg Yàlla programme la boo xam ni wax dëgg Yàlla na fa ñëpp dem daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, Momo Dieng moom jàmbaar la. Doomu Ndiouga Dieng la, te Ndiouga Dieng moom ku ko xam-xam ci ay way wayli wayli lañ quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw. Maa ngi lay gërëm bu baax. Waaw, di ñaanal téléspectateurs yi ñu doon seetaan. Yàlla ku ci am aajo boo bu la të, boo munul faj, Yàlla na ko Yàlla faj ci barke yonent bi.
Amiin incha
Xam nga, waaw, Yàlla bu kenn feebar, Yàlla bu kenn manqué. Xam nga tamit Yàlla na fo fu waay nekk doon ñu seetaan, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, dolli la jàmm, dolli la salaam, dolli la xewal, defal la xewal yu mel ni géej mbambulaan, tooy nawet tooy noor, foo dëgg muy buuj daal. Kontaan naa ci ñoom trop, waaw.
Foo dëgg muy buuj Waaw, fu ñu dëgg Yàlla nay buuj. Waaye Jimbori war naa buuj de.
Jërëjëf, waaw.
Am na solo, maa ngi lay kontaanee bu baax, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal internet yi nga xamante ni donc ñu ngi doon suivre à travers suñu ay plateforme, donc ci ànd beeg teewlu bi ak qualité bi nga xamante ne ñu ngi koy am chaque fois ci Dakar Live TV. Di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo jàpp ci image ak son ba mu yemb, muy Omar Bun Xatab, borom jaasi ji, gaayanu Jimbori, xaritu Jimbori, moom nag xaritu Jimbori la. Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal PDG Mass, di donc di leen wax ngeen wéy di ànd ak programme Dakar Live TV, di leen jox dig daje wala di leen dig daje donc altine incha allah seen beneen numéro Kabou Danse à travers Dakar Live TV. Merci beaucoup.